Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah. Barkeb Sëriñ Tuuba. Suñ bindu keroog mi ngi yemoon ci amin yaa rabbal alamin. Kon tey ñu ngi commencé fii bismillah. Yaquulu dana wax man ka nga xam ni sa yasaayu musa deñ yaxmadu di sant maalikahu boroomam, ay xabdu moo di jaamu bi Yàlla bi, ay xadiimu kay aji liggéey ak yonente bi, Ahmadu turam moo di Ahmad. Alhamdu mboolem xeeti cant yi yi yeexi aji nekk ya ñeel Yàlla, ay yasi ma nga xam ni axsana rafetal na yii jëme ci man wala yi ñeel ma ihsaana ma keem rafetal koo xam ni sa yazaayu musa deñ muxsina di aji rafetal. Waaw, sëñ bi daal ni kiy wax boo ko bëggee xam daay turam moom Ahmad ya, waaye xamaaye tamit ni musa deñ di sant boroomam, musa deñ tamit di liggéeye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ni mbooyam xeeti cant yépp suñ boroom dong moo ko jagoo, moom mi nga xamee si ni moo rafetay jëme ci man ba mel ni koo xamee si ni diirub jamono musul amul benn cays, benn seconde, benn diggante boo xamee si ni mos naa denc ak rafetaay. Noonu ya suñ boroom rafete diggante ak sëriñ bi. Ahmaduhu danaa ko sant, wa jaada mbir moom tabe na bi tawxiidi ci tawxiid, wa aqwayhi ak ñaari mbokkam ya sunnati waxiid ci sunnas aji weddi. Mu ni maa ngi koy sant ngir moom may na ma xam-xamu tawxiid ak ñaari mbokkam. Ñaari mbokkam yi nag buñ ko waxee mooy tawxiid, fiq ak tasawuf, ñooy ñaari mbokkam yi. Mu ni kon suñ boroom baaxee na ko ci daal yu bëree bëri. Su ma sayaat topp doo yeteye wa sayaama ak doo yewoo say ma daa faaw xayaa xayi yi yaa na nekk ci xaritam ba ay xabibi kadib soppeem Ahmada turam moo di Ahmad. Teraanga ak kóolute yaa na ko suñ boroom def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni moo di xaritub suñu boroom. Dégg nga, yaa na ko suñ boroom def ci moom. Wa aalihi ak ñoñam maay saxaabi ànd ak saxaaba yi ay muuminiina ña di way gëm, ay muslimiina ña di ay juyit, ay kuramaa i ña di way tedd, ay muxsiniina ña di way rafetal. Nee na teraanga ak kóolute googu nag bu mu yem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko suñ boroom jaayaye ba ci ay saxaabaam ak ay ñoñam. Ñoñam buñ ko waxee mooy waa këram, saxaabaam mooy ko yépp koo xam ne fekke woon na jamonoom te gëm ko te dimbali woon ko ci taxaw gi siyaam. Nee na ñooñ nga xam si ni ñoo di ñi nga xam dañoo gëm yaay, ñoo ñi nga xam ñoo di ay juyit xaqan, ñoo ñi nga xam si ni ñu tedd yañ, ñoo ñi nga xam si ni seenu dund yépp dañ koo rafetayoon, mooy ñooñ mooy saxaaba yooyu ay tagg ya yu mu leen jageel. Xësa jàppa yi waza bi yëpp téere nazamtuhoo way naa ko muxaddamatan mu di yuñ jiital uy juusatan te dew rajas naafixatan wuy aji jayñi mukarrama wu di wuñ tayal. Yéegi nag mi ngi doog a dugg ci téere bi, booba da doon sant yaay ak juy ci yonent bi ak ñaan yaay musu ko seytaan, waaye téere bi moom fii ya tàmbalee. Mu ni jàppay ni maa ngi tàmbali téere bi fii, maa ngi jàppay ni maa ngi tàmbali di way fii ab téere boo xamante ni téere tàmbalikaay ya maa ngi ko wayee nag ci daaju rajas. Rajas wi nag wu am njariñ ya te wu tedda tedd tedd ya. Dégg samay tuxoo tuddi naa ko tasawudu sixaar yi yóbbu ndaw ñi yaay jinaani yeex jëm ci àjjana yaay si ën xëy jadi boroomi dex. Neen téere bi nag ginnaaw bu ma ko wayee ba pare maa ngi ko tuddee yóbbay gi ndaw ñi di yóbbu yoo jëm àjjana ji nga xamante ni suñ boobu dafaa def ay dex yu bëri. Ab yóbbay ñiy tukki xam nañ ko, maanaam képp kuy dem ci ab dëkk dangay dem, dangay yóbbaale ña fa dëkk, ya nga yéen yóbbaale, waaye ya nga yóbbu yu sa bopp mooy yow ya ngay gàddu ngi di ko yekk ak di ci jëfandikoo di ci naan, waaye boo àggee foofu ya nga fay dunde, waaye boo àggee ya ngay jox ña nga fa fekk, yooyu mooy ab yóbbaay. Kon nag yii képp koo xam ne si nii daal danga jëm soobu yoonu àjjana bëgg faa dem, yii nekk ci biir téere bi moom ngay jëfandikoo ba keroog ngay àgg.